Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigalu Sëriñ Amdi Fall Muudu Mbend, xalifatul Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Asan Fall Taaleen, Sëriñ Cheikh Fall Cokke, xalifatu général Sëriñ Mbàkke Fall, ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Fall gépp, ci njiital Sëriñ Yuusu Bey, Sëriñ Saliou Zikrullah moo leen di yëgal te di leen fàttali guddik sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, talaata 8 fan ci weeru mars ci atum 2022. Bis boobu nag nga xam ne soppe yi mi ngi ko koy defal, mu ci ànd ak mbooleem waa Touba Ñooxul Biram yëpp. Sëriñ Saliou Zikrullah dina ci wàcc ay kaamil, rakk yi jiitu ak maam yi ak mbooleem famille bi. Képp koo xam ne ni jiitu na rek, Sëriñ Saliou Zikrullah dana la fasaale ci bis bi. Bis boobee nag mi ngi am ci commune bu Ndande, village de Ñooxul Biram. Mi ngi koy yëgal te di ko fàttali monsieur Adama Fall, maire commune bu Ndande, Sëriñ Assane Fall Taaleen ak mbooleem njabootu Sëriñ Assane Fall Taaleen gépp, Sëriñ Abdoul Akram Mbacke ak mbooleem waa Touba Kabou Gueye, Sëriñ Mamour Ndiaye jànkatu xasida, Sëriñ Mbacke Jenn ak Sëriñ Cheikh Jenn, Sëriñ Modou Anta Fall ak mbooleem jànkatu xasida yi ak tuddkati Yàlla yi. Bis boobee nag Sëriñ Saliou Zikrullah mi ngi ko fas yéene ànd ak mbooleem famille bu Touba Ñooxul Biram ci njiital Sëriñ Youssou Bey ak mbooleem njaboot gépp ak taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Soxna Faatu mu ndaw bëgg fàllu di jëwrini daayira Mafatihul Jinaan Touba Ñooxul Biram, jëwrin Sëriñ Cheikh Jenn Touba Ñooxul Biram ak mbooleem ñi nekk ci ginnaawam yépp, Sëriñ Mbàkke Gueye jëwrin, Sëriñ Basiiru Gueye, Sëriñ Basiiru Seen ak Sëriñ Galas, Sëriñ Fàllu Fall. Di ko yëgal waa Touba Njóob Saaw gépp, di ko yëgal ku tedd ku màgg di taalibeb Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye taalibeb Sëriñ Abdourahim Fall, soxna yaa Daaro Njaay di waajuru jëwrin ma Gueye. Waa Touba Njóob Saaw ñu ngi leen koy yëgal te di leen ko fàttali, di leen soññ. Bis boobee nag mardi le 8 mars 2022, Touba Ñooxul Biram, Sëriñ Saliou Zikrullah di ko yëgal soxna Ami Fall di wayjur ci Baay Saliou Zikrullah, Sëriñ Dam Fall Taaleen, soxna Daaro Njaay ci Njóob Saaw, soxna Dégéen ci Touba Yëmbal, Sëriñ Mudu Mbàkke ci Touba Yëmbal, Sëriñ Xaadim Bey, soxna Kumbis ak soxna Nday Anta, Sëriñ Ahmadou Bey ak Sëriñ Daawda Bey, Sëriñ Omar Ndiaye ak Sëriñ Moussa Bey ci Touba Jaxaay, jëwrin Baay Moustapha Diané, jëwrin Baay Sadda, jëwrin Meer Cuuna Seck, soxna Yaa Jama, soxna Nday Mbay ak soxna Awa, soxna Aram Yaay Fall, waa daaira Maam Lamp ci Touba Yëmbal, sunu baay Sëriñ Modou Ndiaye, sëñ Daam ak Sëriñ Modou ak mbooleem njabootu Baay Modou Ndiaye gépp ak mbooleem talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne Sëriñ Saliou Zikrullah ak ñi muy àndal ñu ngi ciy liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Saliou Zikrullah mi ngi leen ko yëgal te di leen ko fàttali. Soxna Absa Zikrullah nga xam ne Sëriñ Saliou liggéey na ci moom liggéey bu rëy. Bis boobu nag bisub cant la, bisub ñaan la, waaye bisub fàttaliku maam ya la, di lu am solo, muy njabootu Sëriñ Maam Kabbu Bey, waaye njabootu Sëriñ Maam Balla Bey ak mbooleem ñi nga xam ne dëkkoon nañ ci Touba Ñooxul Biram ak waa tund wi yëpp te jóge fa, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Saliou Zikrullah dina leen boole ci ñaan gi, di ñaan suñu borom yokk seeni leer, tax ci seen barke. Soxna Ayda Fall ci diwaanu Touba Jokkul ak kan soxna Dégéen ci Touba Yëmbal ak Sëriñ Mortala Bey ci Touba Daaru Minam, Sëriñ Daam Fall ibnu Sëriñ Asan Fall ibnu Sëriñ Mbàkke Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba Taaleen Gay, nga xam ne seen yëngu ak seen dal lépp alxuraan la, xasida ak liggéeyal sëriñ mooy borom bis bi. Ñu fas yéene jëmmal bis bi ànd ak Sëriñ Saliou Zikrullah seenu donga, Sëriñ Baye Fall Aliou Guèye, Sëriñ Fallou Mbay Zikrullah ci diwaanu Touba Yëmbal. Sëriñ Saliou Zikrullah dafa delsiwaat ngir jëmmal, ngir yeesalaat maamam yu tedd yi, maamam yu sell yi, mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñëpp ràññe woon nañ leen ci tudd Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci ëttub Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Ñoom meññ Sëriñ Saliou Zikrullah. Bis bi bisub Touba Ñooxul Biram la, bisub Kébémer la, bisub Ndand la, bisub mbooleem dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñu ngi wër Touba Ñooxul Biram, di bis bu am solo boo xam ne Sëriñ Saliou fas yéene delsiwaat nag ànd ak waa famille Ñooxul Biram yëpp ngir jëmmalaat bis bi, taxawaat bis bi, ñu sant ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ci mag ñi. Ah mbokki, bis boobu am na solo. Ñu ngi ciy rendre hommage Sëriñ Bassirou Fall alxuraan ak Maam Bada Fall ak soxna Jabba Fall, Sëriñ Saliou Lo ca Mbàcce Lo, soxna Nday Bey, Maam Kabbu Bey, Sëriñ Bada Bey, Sëriñ Mor Mati Bey ak Bàjjan Anta Bey. Sëriñ Saliou Zikrullah incha Allah fas na leen cee fàttaliku, ñaanal leen ak mbooleem waa ahlu barsaq yëpp, ñi leen fa fekk ak ñi ñu fa fekk. Bis boobee programme bi incha Allah bu nu xëyee danañu wéel njàngum alxuraanu karim ak ay xasida. Ginnaaw tisbaar danañu xewlu, ci ngoon gi dinañu wéel njàngum durus, ci guddi gi incha Allah waxtaan wu am solo ci sunu jàmbaar ji Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Sëriñ Bassirou Mbay mooy amal waxtaan wi. Ginnaaw waxtaan woowee dina am njàngum barkeelu lu jëm ci Zikrullah ak xasiday Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Sëriñ Fallou Mbay Zikrullah ci Touba Yëmbal ak Sëriñ Maam Balla Ndiaye ci Touba Yëmbal, Sëriñ Modou Ndiaye ci Touba Yëmbal, Sëriñ Matar Ñang moom Sëriñ Bassirou Fall alxuraan. 8 mars 2022 bu nu xëyee dina am oto bu départ ci Touba Yëmbal incha Allah. Oto boobee nag gratuite la, Baye Sall moo koy gaareel ay soppeem ngir ñu fas yéene koo fekk ci Touba Ñooxul Biram, ñu sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal mag. Mbokki julli di, mbokki taalibe, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn.